Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna bi. Maa ngi leen ziar, samay soppe, samay xarit, samay am di jàmm ñi nga xam dañ maa bëgg di ma bëggee fa saa su ne, voilà, te bëgg ma te Yàlla tax, ñooñu laay waxal. Waaye dafa am lu xew, damaa gis benn paa bu ñàkk fayda, paa bu ñàkk fayda naan day ubbi TikTok, dem ba lu ko dese sijaada, jumaa ja, jàkka ja, naan day ubbi TikTok, nekk ci TikTok bi di ratatatata. Ndax lan? Ku moom xar mi rek nga bàyyi buum bi. Ah, loolu tax ci moo ñàkk fayda dëgg-dëgg. Mag day am Instagram, lay am Instagram, voilà. TikTok sax ay léeg-léeg nga am benn yooyu, waaye nekk ci TikTok bëgg a amee nit ñi ratatatatatatat, ñàkk jom ba bëgg a dee. Xaar ma, maa ngi ñëw. Doo tus. Xam nga ki may wax, ñàkk fayda, dëkk xaw ma caaro yi la dëkk, xaw ma fan, ta sant Njaay, tur bara laay may ngóor si Njaay cim, yaa ñàkk jom, nekk dem ba dese fële nga naan da ngay ubbi.